Dream Production TV, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maison de production bi nga xamante ni moom la ñuy jagleel fépp lépp lu ñu def ci wàllu série, wàllu audiovisuel. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Daouda Wally le Faramareen, le golden boy, l'animateur Faramareen, le mannequin du peuple, moo leen di présenté seen émission bi nga xamante ni mooy ndaanaan yi. Tey jii ñu fi dalal koo xamante ni c'est un kàngam ci li mu doon, ñu gën ko xam ci Cheikh Ahmadou Fallou Seck, plus connu sous le nom de Fallou Art. Fallou Art di xale boo xamante ni mu dëkk Pikine, bëgg art, bëgg cinéma, gëm li muy def. Xaa Yàlla may xale boo xam ne tey jii mi ngi imposé boppam ci milieu cinéma bi. Sëñ Fallou, maa leen nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan à travers sur l'internet.
Dream Production.
Production mi ngi noonu, maa ngi ziar ñëpp. Yàlla ñëpp am jàmm, Aïcha.
Fallou, ñu la xam ci Ahmadou Fallou Seck, mais ñu xam ci Fallou Art. Fallou Art fan la jógee?
Waaw, man maa ngi tudd Mouhamadou Falilou Seck. Bon, tur bi ma laaj nag, ba mu ci laaj dama ci sawar parce que Fallou Art dafa jiitu sama judd.
Ndeysaan.
Ndax dafa doon loo xamante ni daanaka man damaa judd rek def art. Waaw, xam nga loolu jafe na, judd rek def art. Waaw, man loolu moo ma.
Fallou, nga nekk ndaw, dëkk Pikine, ku xam Pikine xam dëkku banlieue la, ku xam Pikine xam na bëri na ay ndaanaan, bëri na ay champion côté mbër, côté football, côté lépp loo xam ne daal ci wàllu art la, Pikine la fekk baax. Tey jii deetu Pikine boobu, est-ce que nekkul moom ma yoon topp ba chaque fois foo leen dem rek di dëggal ci seen bopp?
Waaw, ñun ay banlieusards lañu. Ñun moom Pikine moo ñu ñor, lu nu am Pikine la. Donc boo xoolee Pikine, ndaanaan ya fa nekk yëpp, kenn tablewul seenu jàmbaar.
Ndeysaan.
Képp koo gis rek da ngay xam ni kii deretu Pikine la. Parce que yaakaar naa bu dee aar rek ak làmb ak lu mu mënti doon, Pikine la soxeekoo, fa la bàyyeekoo.
Dëgg la.
Donc ñun dañuy fier ci doon ay banlieusards à 100%.
Ndeysaan.
Waaw, man dama cee fier.
Ba ma lay woo sànq ci pare ñu préparé émission bi, maa ngi la woon nga ne yaa ngi ne Arco, maanaam yaa ngi fi nga yëngoo ci wàllum cinéma bi. Fallou, ba léegi yow, ba léegi taxoon ni yaa ngi nekk ci série, mais ba tey yaa ngi liggéeyaat di jàng, di gën a jàng sa jeu d'acteur. Fallou, yow ak art lan la? Pourquoi nga bëgg milieu showbiz, milieu cinéma bi?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu parce que art moom doon na loo xamante ni du benn fan, du ñaari fan, te du ñetti fan. Du doon loo xamante ni da ngay ñëw rek xëy bis dugg ci nii dem génnaat ci. Non, non, danga koy jàng, tarbiyu ko. Yaakaar naa ni lépp lu nit di def te doonul ndongaam, pour mu doon sëriñam day métti.
Dëgg la, dëgg la.
Te am naa yaakaar ne aussi ci sama xalaat bu gàtt que ni loo jàngul doo ko tari. Te ñun dañoo war a baaxoo di jàngi ngir mën a am dara ci suñu bopp.
Maanaam tarbiyu ba pare.
Tarbiyu ba pare doo ko def. Boo xoolee tey jii, képp koo xamante ni mi ngi ci milieu bi di ci bay waaram, la plupart ñi ko jàng dëgg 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 rek ngay gis ñu am jeu bi nga xamante ni moom lañ am, jeu d'acteur bi, am présence scénique bi aussi, li nga xamante ni moom la artiste bi war a am, da ngay gis, da nga koy gis ci moom à 100%.
Ndeysaan.
Waaw, boo xoolee loolu, lan moo koy mayee? Jàng. Arco yaa ngi fi, arco yaa ngi fi. Exemple bi ma la mën a jox ci arco yi, arco Pikine, comme ni nga ko tuddee léegi. Arco Pikine am na. Arco Pikine doon na loo xamante ni plus de 600 personnes ña nga fa, bu ko ëppul. Mais dañuy dem di jàng ji théâtre. Dañuy dem di jàng ji xam-xam, di gëstu ji ci nga xamante ni mooy suñu papa, Papa Leyti Fall. Di ko nuyuwaale au passage.
Ndeysaan.
Di nuyu arco yëpp aussi. Parce que boo nee arco rek lim nga ñëpp. Waaw, bul bàyyi kenn. Ba ci ku mag ki di président Pape Faye. Di président, waaw, bi ne Arco Dakar. Waaw, moom mooy président Arco Dakar. Arco général sax lay wax. Waaw, mais aussi bu ñu am ci arco yi kese, parce que compagnie yaa ngi fi. Compagnie de théâtre yaa ngi fi. Troupe théâtrale yaa ngi fi. Donc dañoo war a dem gëstu ji, dem jàng ji, mën a xam.
Fallou, loo jàngul doo doon sëriñam. Fallou, ma gis la jamono passé nga dugg si wàllu musique di way. Ma gis naa, dégg naa sa benn single, ñu ni Fallou Art moo ko way. Fallou, yow da ngay way?
Waaw, dañuy way. Dañuy way. Mais bon, ñun nag la ñuy way ci jàngale lañ koy teg.
Maanaam?
Maanaam tey jii on est des artistes comédiens. Dañ cee fier. Mais bon, suñ dee interpréter dara, tey jii ñun li tax sénégalais mën ñoo dégg dëgg, ci suñuy musique lañ koy def. Maanaam suñu amee lu ñu metti ba lu ñu mën a ñaxtu, duñ toog ak Waly di ko wax, Daouda Waly.
Dañuy obligé bu dee ñu ngi ak suñu baat Di way.
Bind.
Dañ koy bind. Def ko son.
Dugg studio.
Waaw, def ko son. Parce que dañ ne audio, ne visuel. Waaw, bu la neexee def ko audio, bu la neexee def ko visuel, day dépendre ci yow li nga ko soxla.
Ci li nga yëngu, musique bi ak théâtre bi, est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp exactement?
Waaw, ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax. Ndax le fait que ñu am mag ñi ñu ñuy conseiller, loolu gis ci sa bopp ci la bokk. Le fait que ñu am Arco Pikine, gis ci suñu bopp weesuwul loolu.
Ndeysaan.
Aussi tamit mi ngi ñuy teral bu baax, ndaxte ñeew ñu suñu benn moroom. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñeew ñu suñu benn moroom.
Fallou, yaa ngi feeñ ci télé yi, yaa ngi feeñ ci surtout ci internet bi, macha Allah, ci site bi.
Macha Allah.
Ku ne xam ne yaa ngi liggéey ak waa Evenprod. Jamono yaa ngi def buzz ci série bi nga xam te mooy Vautour, ah, série bu mag.
Dégg
Fallou, balaa nga ñëw ci Vautour, kon naka nga def bu dugg Evenprod?
Ni ma def ba dugg Evenprod? Bon, Evenprod maison de production la. Te yaakaar naa maison de production moom day xool li ko neex mu jël ko, liggéey ak moom. Biñ ma soxlaa, premier jour bi ma soxlaa ci Mœurs. Laa njëkk a liggéey ak ñoom.
Mœurs, waaw.
Brigade des femmes.
Waaw, ndeysaan.
Arco Pikine lañ ma fekk ci buntu Arco bi.
Ndeysaan.
Ku ñuy wax Papa Thier di suñu papa. Ma tasanteeg moom noonu rek, mu ne ma: "Boy, kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Yow laa doon wër, gis naa la." Ma ne ko: "Yaa ma doon wër?"
Comme ça, nii rek, nii rek.
Nii nii, par hasard, "Yow laa doon wër, gis naa la." Ma ne ko: "Ok, baax na, dégg naa la." Après man maa ngi dute naan waa gaayen bi lan moo tax mu ne yow laa doon wër, gis naa la. Après man xaw ma si ma yow ma xew. Après mu daal di may ñu nekk en répétition bi ñu ñaanee ba pare noonu di répété. Mu ne Papa Leyti, Papa Leyti def casting bi. Di defaat yeneen casting sauvage et tout. Mu ne diw woowaaleel ma Fàllu.
Ndeysaan.
Fekk boobu laaj na ma sama tur ci bunt bi. Mu ne ma: "Woowaaleel ma Fàllu." Ma ne ko après léegi daal ne Fàllu, ma daal di génn. Mu ne ma: "Kii yow la Ibou Guèye, yow la Thier soxla ko." Mu ne ma: "Jël naa la ci film. Suba mën nga ñëw xëy si."
Ndeysaan.
Hasard nii.
Comme ça.
Comme ça nii. Ma dem ñu tourné. Doonul loo xamante ni dangay dem ñu testé la, non, damaa dem tourné.
Da ngaa dem sa premier jour bi nga demee.
Damaa dem rek Wax dëgg Yàlla, damaa dem rek Waaw, dem rek tourné.
nga dugg ci série bi de.
Ma tourné deux séquences, trois séquences, dem. Ñu woowaat ma, woowaat nañ ma plus de 10 fois ba 15 ci ay séquences yoo xam ne am na yoo xam sax duggul parce que c'est day dépendre ci Dafa am
Waaw. Du jotagul, waaw. Ba nga ñëwee ni takk dugg biir Evenprod, gisante acteurs yi mag yi, macha Allah, automatiquement lan yow lan nga sentiroon au début?
Waaw, bonheur la, loolu bonheur la, parce que le fait que nga fekk ay pionniers di théâtre.
Waaw, ay ndaanaan.
Ay ndaanaan. Man ay pionniers laa leen tuddee, tuddee ma leen ndaanaan, mais ce sont des pionniers.
Ndeysaan.
Parce que le fait que nga fekk ay pionniers di théâtre, booba yaa ngi rêvé dugg ci théâtre, nga dem gis leen ci bokk ak ñoom benn scène. Loolu fierté la, wax dëgg Yàlla, man moom fierté laa ci àndal.
Ndeysaan.
Waaw, fierté bu doy.
Dama la gis ci série Vautour bi, nga am ci rôle boo xam te ne rôle bu doy waar. Ñu gis benn Fallou bu tumuranke, ku xam te ne yaayam, macha Allah, nekk ci ay tolof tolof. Ngay jouer rôle boo xam te rôle bu extraordinaire. Maanaam ñàkk tax nga jël yëfu jàmbur, maanaam xaw ma sax ba xam yow xaalis bi xaw ma fan la jóge, nga jël ko, ah, sa yaay ngi la kat dara dara amu ci kër gi, nga dem lijjanti ñëw jox yaay. Tey jii Fallou, loolu noonu mu joué te est-ce que dafa nekk ci moom da avant muy joué rôle boobu noonu?
Waaw, ñun de suñu yaay rek lañu am.
Ndeysaan.
Man sama yaay laa am, lu ma am sama yaay moom ma ko gënal ci àddina.
Ndeysaan.
Lu ma mënti am ci àddina, sama yaay moom ma ko gënal.
Ndeysaan.
Ci côté bépp nag. Waaw, ndaxte ba mu méttee moom moo ma jàpp. Seex laa, man seex laa.
Ndeysaan.
Ñaar laa. Sama seex mi ngi suñ kër.
Macha Allah.
Bu liggéey day wàcc ñëw, ñu kafree mbalagante. Waaw, am na ay mag aussi, am na ay rak. Waaye man lu ma am sama yaay moom ko gënal. Moom aussi xolam boo xaree, fàllu nga ci fekk, ndaxte dañ naan doom ja ndey ja. Tey léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la fàllu yaayam, fàllu yaayam. Loolu rek ngay dégg.
Waaw, takk sa yaay daal.
Da ngaa takk sa yaay, waaw, loolu la ngay dégg. Wala ñu ne fàllu yaay jee ko yàq. Donc man sama yaay laa am, lu ma am moom ko gënal.
Séquence boobu noonu ba nga koy joué, xanaa sax sa xel boo xalaatee sax sa yaay nga njëkk a xalaat pour mën a nekkaat ci émission yi?
Non, xam nga du joué ci loo di joué ak ku la mat yaay. Loolu dafa neex.
Waaw, da nga koy xoolee comme si yaay rek.
Dafa neex, waaw. Te xam nga rek personnage moom, danga koy jox la mu yellool. Personnage la, dugg nañ ci mu doon lu ma neex. Waaw, dugg nañ ci mu doon lu ma neex.
Joué gu ma nag, man li ma bëgg a joué dëgg dëgg. Joué gu ma.
Waaw, xam naa loolu.
Dëgg Yàlla.
Xam naa la.
Waaw, man li ma bëgg a joué dëgg dëgg dëgg, joué gu ma ko.
Fallou, ngeen gis ci série bi ngeen indi yëfu démb, boole ko yëfu tey. Gis ay dammel, ay buur, ay indi ay personnages, ñu indi ay personnages Lat Joor, ay Alboury Ndiaye. Maanaam ay ñu xool Ibou Guèye ren dafa dem maanaam génn ci histoire Sénégal, boole ko ak tey. Tey choix boobu noonu la moo tax ngeen jël choix boobu noonu tey?
Mais xam nga boo gisee feuilleton yi, lu ne nga ciy gis. Lu ne nga ciy dégg. Léeg-léeg sax nga toog nit ne diw, ah kii de moom ça va quoi, li muy joué nii kenn xamul lan la. Mais tey jii bu ñoom bu ñu amee initiative bu indi démb ak tey, loolu ñu yaa ngi koy gisee ci au niveau international.
Waaw.
Seen film yi ngay gis, ñu indil la démb, indil la tey, indil la ethnie yoo xam te ne doo comprendre ci seeni maam, seeni cosaan. Léegi loolu bu ñu ko indee, loolu fierté wu sénégalais la, ñu war koo mën a seetaan, war koo mën a dékku. Waaw.
Fallou, ku xam cinéma xam ne dafa bëri ay dérive, bëri ay tentation. Jamono yi passé ñu ngi dégg ci acteurs yi, surtout ma xale yi, ñoom Duudu, ñoom Góor. Xam nga ñu def ay yoo xam ne ay gis seen ay vidéo l'émotif, ah yoo xam te yu xaw day waar. Ah yow nga nekk ndaw, nekk ci milieu bi, dëgg dëgg la dafa ko dara. Tey jii yow ndax loolu tey yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla, saa bu ñu xëyee ñi ngi bàyyi xel ci lépp loo xamante ni lu ñuy lor la ngir suba, saa bu ñu xëyee, ndaxte yaakaar naa ni am ndaa toj ndaa taxut a bari ndaa de. Loolu nag waxi mag la, boo ko dee déglu di nga dégg. Am ndaa toj ndaa, toj lu ndaa taxut a bari ndaa. Te boo fàttee la la fal la lay fol day yomb trop, te ñun suñu aar bi loolu da cee bokk. Waaye nag moytu lu bon dina tax nga xam lu baax.
Moytu lu bon
dina tax nga xam lu baax. Waaw, foofu daal laa mën a yem ak yow, ndax bëgguma cee sori.
Tey jii ku nekk xale siiw, ah nga xam ne jigéen ñi dañ lay daw wër si la. Nan ngay gérer kii boobu noonu pour kii ci siiw boobu noonu ak xale jigéen ñi, Fallou ah nangam nangam?
Émotionnel bi quoi.
Waaw, noo koy dundee?
Waaw, mais loolu mbégte la, parce que ñun ba ñuy nekk ci aar bi di galéré boobu dégguñu Fallou Art, dégguñu succès bi, dégguñu dara. Donc loolu buñ dikkee, ku ñëw bëgguñoo tatafu, bëgguñoo wan boppam que ni daf ñoo bëgg. Mais dañ koy fekk si ci bëgg bi, parce que nit bëgg la maa la raw mënu koo fay.
Ndeysaan.
Donc man soo ma bëggee damay am fierté wu may bëgg la, parce que danga maa bëgg.
Ndeysaan.
Waaye nag li nga xamante ni moom laa doon def démb kenn fekkuma ci.
Waaw.
Non, damay continuer di ko def parce que moom laa gëm, moom laa xam. Ku ma ciy fekk si ci la may fekk si.
Maanaam nekk nekk taalibe taalibe bi nga nekkoon démb.
Bi ma doonoon lay doon rek, doon Baye Fall ci kanamu ñëpp, parce que man Baye Fall laa, taalibe Serigne Touba laa.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Fallou Bousso mooy sama turandoo.
Macha Allah.
Sëñ Fallou Bousso doom sëñ Cumbuleen Bousso. Waaw.
Lan ngay conseiller jeune bi nga xamante ne bëgg naa dugg ci milieu show bi, rawatina cinéma?
Waaw, xanaa ñu jàngi rek, ñu jàngi rek, parce que jàng du wees. Tey jii ñun dañuy jàng ba léegi. Blaise Senghor a ngi fi, centre culturel Blaise Diagne a ngi fi, leneen ak leneen a ngi fi, maison de production yëpp a ngi fi, ak arco yaa ngi fi, compagnie yaa ngi fi, nañu jàngi, ndaxte boo jàngul doo xam.
Ndeysaan. Mais cinéma léegi bëgg siiw la, bëgg siiw moo tax gars yi dugg si quand même.
Waaw, mais nag cinéma, est-ce que xam ne di nga toll foo xamante ni, dina toll foo xamante ni ku dul comédien du la jël, xam nga loolu? Lii maa la ko wax, takkal téere.
Ku dul comédien
Doo bokk ci cinéma.
Ndeysaan.
Parce que nga xam les trois les points dafa baax. Nga xam formulaire yi dafa gën loo gis.
Waaw, ñetti ponk yi waaw. Mooy lan?
Maanaam nga xam les 3 P. Xam 3 P tey jii yow xamoo, mën nga bañ a xam. En penché plastique comme ni ñu koy waxee. Ak yeneen formulaire yoo xamante ne tey jii yow mi ngi ci biir théâtre, mi ngi ci biir art.
Mi ngi ci biir.
Ñu bari xamuñu ko.
Ndeysaan.
Léegi yow boo jàng jiwul suba benn tubaab mën na la gis bëgg la, bëgg laa dugal ci milieu am. Su boobaa bu fekkee yow doxaloo na mu waree, non, yaa ngi ci erreur.
Waaw.
Boo xamul théâtre yaa ngi ci erreur.
Dëgg la, yaa ngi ci erreur. Fall, lan ngay wax say soppe yi ak lan ngay tàggatoo?
Waaw, samay soppe xanaa mooy ñu gën a bëgg rek, gën a jàpp te xam ne Fallou moom ndaw la rek boo xamante ni jëmm jee xeebu lool te yaatu aussi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaatal ñëpp nag wax dëgg Yàlla, sama lépp dama ko yaatal.
Macha Allah.
Man Baye Fall laa. Ku ñëw dama lay def sama bopp. Dañ naan Fallou dafa baax, waaye man sama baax nit ñee ko xam, waaye du man. Lépp loo xam ne aussi tamit maa ngi koy def, def ma ko ngir sama bopp, dama ko def ngir jaamu Yàlla yi. Waaw, li ñuy def aussi jàngale la, doonul lu bon. Bon taxul ñu dugg ci aussi. Ndax parfois nga dem ñëw ñu ne la Doo tekki wala doo dara. Mais buñ demee ba gis ni yaa ngi ciy am njëriñ, ci la ñuy xam ne mbir mi du caaxaan, du mbir bu ñuy fooyee. Nañ dem jàng ji ko, mën ci am dara ngir suba ñu mën ci teral suñuy waajur. Loolu daal la am ci lu may lancé.
Fallou, fi nga nekk nii mooy Dream Production TV. Télé bi nga xamante ne moo jóg di liggéey ci wàllum audiovisuel, rawatina ci cinéma Sénégal. Tey jii ubbil nañ ko képp koo xamante ni acteur nga wala actrice wala ngay musicien di yëngu ci wàllu musique wala art. La ngay wax télé bi d'abord?
Waaw, télé bi xanaa di leen wax ñu gën a jàpp rek fi ñu teg seen tànk foofu la, buñ ko wàcc. Dañ ne ku yàgg ci baat, ku yàgg ci teen, baat fekk la fa. Dream Production, gëm naa ni ca kaw dañ koy dégg incha allah, parce que mi ngi yaakaar naa li ngeen ma jot a wan, gis naa ay projet yoo xamante ni ci moom macha allah, am nañ yaakaar ni ndam rek lañ ci jëlee.
Incha allah bientôt, incha allah yéen yi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs, bientôt dinañ gis ci site bi ay séries yoo xamante ni fii waa Dream Production ñoo ko produire. Di woo képp kuy annonceur, képp koo xamante ni bonne volonté nga bëgg ko jàpp ci liggéey bi, ñun ubbi nañ ci suñu buntu ñëpp. Fallou, incha allah yow di nga ñëw ci site bi incha allah.
Waaw, maa ngi ci biir.
Maa ngi ci biir ah.
Nit nag mbaam wékk na doomam waaye bañu ko. Waaye man sama yaay laa am. Bis topp mooy que ni maa ngi nuyu yaa Mimi Diop, moom it sama yaay daf ma ko dénk. Moom sama yaay ju baax la. Papa Gora di jëkkëram, maa ngi koy nuyu aussi bu baax.
Li si nga préparé woon.
Tey.
Ah, mbëri nga
Waaw, gannaaw ba ma santee sama ñaari waajur.
Waaw, bisimilah, te yaa ko moom tey dafa la neex.
Waaw, moom ah. D'accord, en tout cas ñu ngi gërëm ñëpp.
Dëgg la.
Ñi ñuy seetaan. Di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla. Papa Leyti Fall di ko ñaanal. Li mu bëgg ci Arco Pikine, yàlla defal ko ko. Li mu mbébét ci ay projet, ci ñun, jëmale ko ci ñun artistes yi. Ah, man de maa ngi koy ñaanal tawféex ak ngëneel taysiir ba mu àggale yéeneem ci ñun, moom Papa Leyti Fall. Sama xol laa ko tubbee ndaxte nu ma mel moom la, moom it nu ma mel moom la. Papa Leyti Fall di ko ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir ak képp koo xamante ne artiste nga, nga yëngu ci milieu art.
Waaw, la matal Faramareen fi nga xamante ni mooy la télévision du peuple, Dream TV, télévision bi nga xamante ni mooy jàppale, mooy jug ci wàllum art. Ah, ñu doon koo xamante ni mooy suñu sama doomu ndey, sama xarit Fallou Art, di acteur bu mag macha allah, xaaya la mais xale bu xam lu mu bëgg, xale bu xam fu mu kii fu mu jëm. Fallou, maa lay ñaanal baax lépp li nga bëgg ci art bi, suñu borom defal Kawe seen jot incha allah.
Allahumma amiin.
Fii la télévision Lumière Dream TV ak le mannequin du peuple Dado Wally, jërë ngeen jëf.
Dream Production vous présente sa toute dernière œuvre, TikTok, une série exceptionnelle interprétée par des acteurs hors pair, avec du mystère, du drame, de la nostalgie et de la haine.
Il est grand temps ma xam kan mooy sama papa.
Defal naa ko bagage bi, jàpp naa ko de.
Ah bon?
Waaw.
Li nga takk nii nag.
Eh, loolu du looy lijjanti yow.
Kii du mala de.
Eh, dama ni du looy lijjanti.
Bandi yi ngeen doon. Man ak sama doom laa la wax. Nekk laa la wax yow.
Fils yox la boy. Yaa yox.
Awa comprimé bi koy faj yow yaa ko yore.
Ak a ñàkk fulla, kii mën na teg bët waaye du baax, du yomb ci moom de.
Tey laay bàyyi mbaraan, bàyyi lépp lu bon lu may def.
Très bien.
Ah, lii rafet na.
Waxoon naa la ma bëggee mi ngi ci xale bu jigéen bi da koy doxaan. Dem sama kër naan ndox mu sedd bala ma kii amee crise ndax gàcce day bàyyi borom topp ma.
Des jugements téméraires, des sacrifices, de l'injustice, mais aussi des secrets dévoilés en passant par de la trahison et de la vengeance.
Eh, ana Aïssa. Ana Aïssa laa la wax yow eh.
Musoo maa defal dara ba dara booloo jeex.
Ay ma sama kër waay yow ci biti.
Su dofee du kenn du faj moom de.
Bu mu wér.
TikTok.
Vous passerez par toutes les sensations avec la série du moment, TikTok.
Yaa tax sax may xool TikTok bi. Sama numéro.
TikTok mooy sa métier.
Xoolal fii ma TikTok la tuuti.
Yow looy ree?
Kii du meer TikTok.
Aïcha nag ma ngay jaay boppam ci TikTok.
TikTok bi maa ko moom, sama yëf la. TikTok sama kër la di. Yow moomoo TikTok.
Damay dawal sax wala booy xool di TikTok.
Lépp ñëw bëgg la rek. Xam nga man moom ci lu la neex rek laay waaw.
Nga defal ma benn vidéo bu toj.
Mais lii moom duma ko def, xalaatuma pour lan ma koy def.
Man sa jëkkër laa.
Salaamaaleykum gars yi. Ndaw si dafa def vidéo jàpp loxo yi di ko def na ko fu ne bugg koo envoyé jëkkër ji nekk international, far yàlla tas ko ci seen groupe WhatsApp bi.
Non, déglu ma la, bul wax loolu. Parce que ba nga ma waxee affaire ay vidéo yi demee noonu naan la jabar kenn du ko am di ko defloo yenn yi.
Ne ratez surtout aucun de ces épisodes très très prochainement sur la DTV.
Ma confier la sama rak, amoo loo koy def di ko cagatuloo, yow yaa bon.
Njëkk tey na mujj ma amati sama far mu may def lu neex di ma tël, dama koy yàqal yow xale bu ndaw bu juddoogul.
Ma sœur, man de yegsi naa waaw.
Yow ma nekk ci dëkk bi di la wër, dëkk tax nga say bagage.
Non, dama bëgg ñu TikTok ko mag yow. Ay teel.
TikTok, la série du moment.